من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa ta'ala, julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell te gën a matale, gën a yell it ci ab jullit ak moroomu jullitam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk, di yawmul jumaa al mubarak, rawatina ci weeru tedd wi di ashahru Ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mbooleem jaamu Yàlla yiñ ci jote taxawe yépp mu nangul ñu ko, te mbooleem njuumte yi nga xam ne jot na cee rot mu jégal ñu ko te soppil ñu ko aw yiw. Innahu waliyu dalika walqadiru alayhi. Ginnaaw loolu, ni ko mbokk yi jot a jàll yépp defe ci aljumaa bu jot ci waxtu wi njëkk al imaam di yegg ci minbar bi ngir amal xutba bi, ñu lay taay la ko benn mawdu boo xam ne dañ ci fàttalante lu jëm ci suñu wàllu diine. Tey nag ñu ngi tànnoon ngëneel yi nga xam ne koor amee na ko ak li muy def ci doomu aadama. Xam nañ ne weeru koor dafa nekk weer woo xam ne weer wu bari ay ngëneel la, ba tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbooleem weer yi nga xam ne suñu borom bind na ko, weeru koor moo ko ci gënal. Mbooleem bis yi nga xam ne suñu borom bind na ko, bisi weeru koor moo ko ci gënal. Mbooleem guddi yi nga xam ne suñu borom bind na ko tamit, guddi yi nekk ci weeru koor moo ko ci gënal, ak mbooleem waxtu yi ci nekk. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla suñu borom nee na ko, jëfi doomu aadama bépp, jëfi doomu aadama yépp day jaam bi moo ko moomal boppam, ba mu des koor. Koor nag man Yàlla subhanahu wa taala maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Koor, ku ne xam na ne ak jaamu Yàlla la goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci ay jaamam yi nga xam ne ay jullit lañ, ñu war ko joxe kem ni mu ko farataale ci ñun. Jaar na fi ba tàyyi ñu xamle lan mooy koor. Mooy bàyyi lépp loo xam ne dafay yàq kooram, moo xam lu jëm ci ay bànneex la, wala lu jëm ci ay wax, wala ay jëf yoo xam ne nekkul noona. Mu doore ci fajar, fi fajar fenke ba ci jant bi sooy. Ñu def ko diirub 29 fan wala ci diirub 30 fan. Loolu lépp nag ñu teg ko ci yéene jaamu suñu borom subhanahu wa ta'ala, waaye wayele ay santaaneem. Koor ñi ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaay gi, ci weeru baraxlu, ni suñu borom waxee ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Dama farataal koor ci yéen kem ni ma ko farataale woon ci ñi jiitu woon, ngir ngeen mën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Jële nañ ci Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne day suñu Borom subhanahu wa taala, saa yoo xam ne yëkkati na baatub yaa ayyuha alladina amanu, ku ne ci jaamam ñi war naa joxe ab noppam, war a diglu li suñu Borom di wax. Benn mu nekk loo xam ne da koy digle, mu nekk njariñ ci doomu aadama bi ngir mu def ko, wala benn mu nekk lu muy tere, mu nekk loo xam ne bu ko jaam bi watandikoo mu nekk ay njariñ ci moom. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor da koy def ci doomu aadama bi mooy at taqwa, kem na ko suñu Borom waxee noonu ci aaya bi. Te at taqwa dafay jural doomu aadama bi maanaam aljanna. Bari na ci ngëneel yoo xam ne rot na ci weeru koor. Bari na ci ngëneel yoo xam ne rot na ci weeru koor, kem na suñu Borom waxee ne, ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saa yu xamee ne maanaam weeru koor dugg na, dañuy ubbi mbooleem bunti aljana yi. Bokk na ci ngëneel yi koor di def ci doomu aadama nag mooy day dox digganteem ak mbooleem ay moy yi nga xam ne doomu aadama da koy def. Ndax dañuy wax ne nit ki saa yu wooree, saa yu bëggee def loo xam ne jaaduwul, bu xalaatee ne dafa woor rek, loolu da koy tere mu def loolu mu bëggoon a def. Kam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koor day ab pakk la ci doomu aadama bi nga xam ne dafay woor, daf koy fegal mbooleem muy dugg ci Yàlla araamal ci moom wala yi mu sib ci moom yépp. Bokk na ci ngëneeli koor ba tey it, dafay kafaara maanaam bakkaar yi nga xam ne jaam bi defoon na ko yépp. Ndax dañuy faral a wax ne ab jaam saa yu defee benn bakkaar mu nekk ab tomb bu ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: "Man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi." Képp koo xam ne woor na weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba de, suñu Borom dana ko jéggal mbooleem li jiitu woon ci ay bakkaaram ak yi njëkk yëpp. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor daf koy def ci doomu aadama, mooy daf koy soreele bépp moy. Kem ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: yéen góor ñi day, boo leen demee ba toll ci ak waxambaane, boo leen ko mënee na ngeen takk soxna, boo leen ko mënul na ngeen woor, ndax woor dafay sorole maanaa nit ki ci muy xool lu araam wala muy jëf-jëf ju araam wala benn yu ci mel noonu. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ba tey it koor daf koy jural doomu aadama, mooy da koy may ak texe àdduna ak àllaaxira. Te texe ak àdduna ak àllaaxira, ku ko am, am nga lépp, waaye ku ko ñàkk tamit ñàkk nga lépp. Ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax na ne: min saadati almumin kathratu salaa wa siyaam wa suhbatu al ulama. Bokk na ci mandarga yi tegtale ne maanaam nit ki kat am na ak texe, mooy mu baril ay julli ak baril ay koor ak di ànd ak borom xam-xam yi, di jaxasoo ak ñoom. Ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ne koor daf koy indil maanaam kii nga xam ne moom moo koy woor, mooy daf koy fàttali maanaam xéewali Yàlla yi nga xam ne Yàlla suñu Borom daf koo xéewale. Ndax dañuy wax ne nit ki saa yoo xëyee suñu Borom xéewale ko mu am lu mu ndékkee wala mu am lu mu añee, waaye mu woor ba ngoon te lekkul dara, ànd ak loolu mu xalaat ne am na ñoo xam ne ci noonu la ñuy wéyee, amuñu dara lu ñu lekk. Kon loolu dana tax mu dellu ci suñu Borom di fàttaliku xéewal yi nga xam ne Yàlla mi ngi ko xéewale.
Bokk na ci ba tey it ngëneel yi koor amee mooy dafay yar bakkanu doomu aadama ci muy man di dundale alalam ci néew ji doole yi. Dañuy wax ne maanaa nit ki kat lépp lu mu gàttañ lu gàttañ lu ci di joxe alalam ci ñi mu tane, saa yu weeru koor ñëwee dafay sensé ci jël alalam di joxe ci yoon Yàlla, ak mu néew mu bari. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ba tey it koor da koy def ci doomu aadama, da koy def mu nekk koo xamante ne dafay mën a jéggale. Ndax nit ki kat bu dul weeru koor lim mën a jéggale kas néew, wala weeru koor lim ci mën a jéggale kas néew, bu dul weeru koor du ko ci man. Ndax da ngay romb nit tooñ ko, boo ko waxee mu ne la jéggal naa la, du ma topp dara, ndax dañoo nekk ci weeru koor. Te loolu li ko waral mooy weeru màgg wi. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ba tey it koor amee na ko mooy dafay def social ci diggante doomu aadama yi. Ndax dangay gis ne bu weeru koor ñëwee ci lay nit ñi di dimbalante seen biir yu baree bari, ci di yërëmante seen biir, waaye di jokk mbokk, waaye di nemmeeku koo xamante ne maanaam tane nañu. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ba tey koor amee na ko mooy dafay fàttali nit ki maanaam ab dëkkandoom. Nit ki dëkkandoom bi mu dëkkal, saa yu xamee ne moo ko tane ci dara rek, bu weeru koor ñëwee da ngay gis ne maanaam day gën a yokk ndimbal yi nga xam ne moom la ko daan dimbalee. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ba tey weeru koor amee na ko mooy day def ci nit ki muy sellal, day def ci nit ki ak sellal. Ndax jaamu Yàlla gi muy def ci weeru koor, moo xam koor gi la, moo xam julli mi ci def yépp, daf koy def ngir Yàlla. Nga xam ne bu ko neexoon mën naa làqutu ci biir, maanaam def li muy def, bu bëggee naan naan, bu bëggee lekk lekk, te kenn du ko ci xam. Waaye ànd ak loolu mi ngi xam ne bu duggee ci biir suñu borom mi ngi koy bàyyi xel, mi ngi koy nemmeeku fu mu toll. Kon loolu day def maanaam ixlaas ci moom, moom koor. Bokk na ci ba tey koor dafay def ak muñ ci doomu aadama. Ak muñ, nit ki bu xëyee li Yàlla daganal ci moom muy xeeti lekk yeeg xeeti naan yépp mën koo jëfandikoo, suñu borom tere ko ko mu bañ koo jëfandikoo ci diirub bis bi yépp. Loolu day def ci nit ki maanaam ak muñ, rawatina yi nga xam ne dafa araam. Bokk na ci ba tey it ngëneel yi nga xam ne weer wi làmboo na ko mooy day xisaab nit ki ci, day tax nit ki maneek bakkanam, maanaam mën a bëri bakkanam. Ndax bakkan kat dañuy wax ne maanaam lépp loo xam ne dafa ñoddeeku jëm ca, xamal ne loolu kat nekkul li gën ci moom. Waaye lépp loo xam ne danga koo not jëmale ko ci rek mu lànk rek, xamal ne loolu mooy li gën ci moom. Moo tax borom Al-Busayri, borom Al-Burdu, mi ngi wax ne bakkan lépp loo xam ne danga ko caa jëmale mu nangu caa jëm rek, xamal ne loolu gënul ci moom. Waaye lépp loo ko jëmale bañ caa jëm rek, xamal ne loolu mooy li gën ci moom. Ndax inna nafsa la ammaaratu bi suu, bakkan ab digal waa kon lu bon la. Koor bari na ay ngëneel bari goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na bari ngëneel googu, ba tax na daana woor ci lu baree bari ci ak dundam, ban ne sax ban jàpp ne du dog, lu ci mel ni kii weeru baraxlu yu demee noonu, ngir ngëneel yi nga xam ne làmboo na ko. Ba tey bokk na ci bis yi nga xam ne daka daan woor mooy alxames ak altane. Bépp bis boo xam ne maanaam wax na ne baax naa woor rek, moom daka daan sàmmanteeg moom, ngir xam ne ngëneel yi amee ci koor. Ak mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar ñëpp, lu mel ne ki as-Sayxul Xadim radiyallahu anhu, moom bu koor masaana ñëw, gis ngeen ni mu ko daan teeroo ak ni mu ko daan dalale ak ni mu daan soppikoo ci weeru koor wi. Wax na ne képp koo xam ne masaan nga am, da nga am aajo, boo ko daan laaj, boo ñëwee ci jamono weeru koor day ci lay mën a gën a jàppandee, ndax weeru màgg wi nga xam ne moom lay dëdmal. Ba tax na daana wax naan ko: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Nu ko yow mi nga xam ne yaay ngën gi gan nga xam ne dikk nga ànd ak ay xéewal ak i naataange, dalal ak jàmm, yaatul ci lu dul benn limite.
Daana ko wax naan ko: laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi. Ne ko yow gan gi, Yàlla boo dañ di ñu siyaara si jamono bu ne, ànd ak boo ñëwee ñu lay terale ay topp Yàlla ak i jaamu Yàlla. Bokk na ci ba tey it gis nañ ne maanaam ak njabootam ñu ci bari bari wala ñi àndoon ak moom ci bari bari daan leen xirtal ci ñuy woor weeru koor. Wax nañ ne sax maanaam bépp gone goo xam ne nekkoon nga ci moom, bu weeru koor masaana jub si, buñ ci duggee da daan woo gone yi di leen laaj ku ne ana ñaata fan nga ci woor. Boo ko waxee ñaata fan nga ci woor, mu jox la lu tolloog fan yi nga woor, ngir donte sax koor gi waru leen, waaye ngir soññ leen ci ñu mane woor wala ñu teel ko tàmm. Ngeen li bari na bari goo xam ne xëy na lépp du jàpp ne ñu mën koo lim, waaye ana ginnaaw loolu, ana ki nga xam ne moom mooy woor, ana yan jukko la war a làmboo ci weeru koor gi? War na làmboo jukko yi gën ci jukko yi, sori mboolem mooy Yàlla yi nga xam ne mën na ko gàllankoor ci weer wi. Ba tey nekk koo xam ne dafay bari lu muy jàng alquranul karim, maanaam jamono bu ne baaxee na ci, waaye rawatina ci jamono bii ñu nekk nii di weeru koor, nga xam ne ci la alquranul karim wàcc. Nit ki ba tey it bokk na ci weeru koor war na cee profité, lépp loo xam ne rawoon na ko ci diineem mu jëm ko dab dabatal ci di teewe jataay yi nga xam ne dañ ciy waxtaane lu jëm ci wàllu diine. Mel na ni bari na ci koor gi lool, ci jàkka joo dem da nga gis ne maanaam ñi ngi waxtaane lu jëm ci diine ji. Képp koo xam ne am na lu la réeroon day boo koy faral teewee lu ci bare bari dana la maanaam dana gindi ko ci yow. Ba tey bokk na ci jaam bi li mu war a xintoo mooy di sori jataay yi nga xam ne du fa jële benn njariñ. Mën naa toog ba ngoon te du fa jëlee dara lu koy jariñ ci wàllu diineem, ci wàllu kiyam. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne nit ki war na koy moytandiku bu baax a baax jamono bu wooree, mooy di foog guddi gi yëpp, bañ a nelaw guddi gi yëpp. Bëccëg gi ñëwee nga bëgg a nelaw, maanaam li nga ñàkkoon ci guddi gi yëpp nga bëgg koo nelaw ci bëccëg gi. Loolu dina tax nga maanaam faat mooy jaamu Yàlla yu baree bari, lu mel ni kii julli farata yeeg yu yëpp. Te xam na ne maanaam julli farata day mooy ñaareelu ponk ci lislaam. Kon nit ki war na foog bu baax a baax ba bañ koo raw. Ba tey bokk na ci nit ki li mu war a gën a moytandiku mooy jamono ji dafa mel ne maanaam buñ agsee ci koor day mel ne maanaam programme yu bare bari day soppiku ci wàllu nga gis maanaam nit ñi di siyee ay musalsalaat ci moo xam ay théâtre ak yu mel noonu, nga xam ne nit ñi dañ ciy passé seen temps bu bare bari te du leen amal benn njariñ, duñ ci jëlee dara lu yokkoo ci seen wàllu diine. Loolu lépp nag nit ki war na di ko moytu bu baax a baax a baax, ndax koor kat nekkul ci maanaam bàyyi lekk ak naan dong, waaye dafa war ci nit ki mu wattandiku lépp loo xam ne mën naa dog kooram, ni ko Cheikhul Xadim radiallahu anhu waxee ci Masalikul Jinaan, nee na koor day nekkul bàyyi lekk ak naan dong. Bari waa na kuy woor ànd ak mbooloo mi te kooram googu day du ci jëlee dara lu may ab xiif. Kon nit ki war naay foog bu baax a baax di moytu jataay yoo xam ne du fa jële benn njariñ. Xam na mel na ni ngëneel yi nga xam ne moo jëm ci wàllu koor bari na bari goo xam ne du neex a lim. Comme xam naa dañuy taxawlu foofu insha allahu taala ba yeneen jamono insha allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi mawasimi alxayrat liyaghfira lana aldunub wa yukaffira anna alsayi'at wa liyudaa'ifa lana bihi alujur wa yarfa'a aldarajat. Walhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, ja'ala fihi huda, ja'alahu huda wa nuura wa rahmatan wa shifaan lilmuminin.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أتقى الناس لربه وأخشاهم له في جميع الحالات. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، وبأن تشكروه على ما أنعم به عليكم من مواسم الخيرات والبركات، وما حباكم به من الفضائل والكرامات. واعرفوا قدر هذه المواسم بعمارتها بالطاعات وبترك المحرمات. إنكم في شهر عظيم وفي موسم رابح عميم، تضاعف فيه الحسنات وتعظم فيه السيئات. أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. فاغتنموه عباد الله بكثرة الطاعات والعبادة والصلاة والقراءة والإحسان إلى الخلق أجمعين، الإحسان بالمال وبالبدن وبالعفو عنهم أجمعين. واغتنموا فيه أربعة خصال: اثنتان ترضون بهما ربكم، واثنتان لا غنى لكم عنهما. فأما اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أنه وحده لا شريك له، أنه الله وحده لا شريك له، والاستغفار. وأما اللتان لا غنى لكم عنهما فتسألون الله الجنة وتستعيذون به من النار. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وفي الحديث الصحيح الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñi ngi sant suñu Borom bu baax a baax, subhanahu wa taala, di julli ci Yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg biñ nekk, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu màgg wiñ nekk, di shahru ramadan al mubarak, nekk weeru ngëneel wu suñu Borom def, nekk weeru xéewal, nekk weeru jàmm, nekk weeru tawfiq ci wàll yépp. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, di dénk suñu bopp, dénk leen ñu ragal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ci ragal Yàlla sax, suñu Borom nee ne bokk na ci li tax mu digal ñu ñu woor, ndax ñu am at taqwa. At taqwa mooy lépp. Laallakum tattaquun, moom la tëjee aaya bi nga xam ne ci la diglee koor gi. Kon ñu dénk suñu bopp ñu jëfandikoo ragal Yàlla googu, ca mooy jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tere. Weer wi nekk, nekk weer woo xam ne weer wu mat a bàyyi xel bu baax la. Ñu ñëpp ñu am ci yëg-yëg bu rëy, am ci ay seetlu yu bare bare. Bi ci ëpp solo bokk na ci ku suñ Borom dimbale nga fekke ko, nga seetlu ne weer wi kat am na ñu ko fekke woon daaw te tey fekku leen fi. Ñaata nit lañ, kenn xamu nuñ toll. Am na ñu fekke woon sax tàmbali bi, tey fekku leen fi. Yooyu yëpp nit ki du ko fàtte, ñi di bàyyi ko xel. Loolu mooy njëkk li ñu war a njëkk a seetlu ci loolu. Boo ko seetloo nga sant ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci bàyyi gim la fi bàyyi, nga xam ne du say pexe, ñim jël tamit du seenu gàttañlu, du seen ñàkk pexe, déedéet. Kon loolu ñu bañ di ko fàtte. Washkuru ni'matallahi alaykum, suñu Borom wax nañu ko ay yoon ci Alquranul Karim. Weer wi nekk nekk weer woo xam ne bokk na ci sant Yàlla mooy weer wi ñu teral ko bu baax, jàpp ne gan la, gan gu ñëw di bind lépp luñ def. Defe naa daan nañ faral di jàng, borom xam-xam di wax naan gan sax ci gan yi xam ni su ñëwee sa kër da ngay fexe ba lépp loo man ci lu muy gis rek na rafet, ndax bu demee da koy waxaat. Waalam bi anna dayfa muxbiru ahlihi bi mabitihi abada wa in lam yusali. Weer wi jàpp ne gan la guy demaat ci suñ Borom. Ku ci nekk fexe ba góorgóorlu ba lam lay nettalil ak lam lay jël ci yow ci image, di ko jël ci li ngay wax ak li ngay def, rafetal ko. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Gan guy dem la. Suñu Borom nee na ayyaamam mahdudaat, ay bis yu néew la yoo xam ne jëru jàmbat, boo toogee tuuti mu jeexaat, kon dafa gaaw a dem. Kon nag gan googu war nañ koo teral bu baax a baax a baax. Ku ci ne ganale ko. La ci njëkk mooy taxyiru suluk, mooy népp noo meloon ci melokaan boo xam ne jékkut wala njuumte la, gan gi nga fexe ba rus ko. Loolu moom farata la. Nga rus na yaa ngi ci weeru koor. La Yonent saa sallam daan jàngale, nee ne bu kenn bëggee def la caaxaan sax, nee ko inni saayim. Inni saayim du baat bi ñuy wax sax, waxin la, mooy rek wan ko ne ko man du ma bokk ci loolu, moo xam lu ñuy wax la wala lu ñuy def la. Kon ñu soppi suñu melokaan ngir terale ko gan gi, mooy xirat temps Mooy berndeel ko ci topp Yàlla, bernde ko ci tënku ci yar, muy li ëpp solo ci ab jullit, mooy yar ak teggin. Loolu bokk na ci li nga xam ne weer wi da koy sàkku ci ñun. Weer wi sax booy xool day mel ne loolu lay liggéey si. Boo xoolee bu agsee ñëpp dañuy ànd ak dal, ñëpp dañuy ànd ak yar, yëngatu bi du bari ci lu ci bari, ci ñi ci ëpp. Loolu di wàññi ne kon weer la woo xam ne loolu lay sàkku ci julli bi it, mu bàyyi xel yar boobu ak teggin yooyu, bañ koo wëyal ci ay caaxaan. Seytaane moom xam nañ ne maanaam noonu doomu aadama la. Suñu borom nee ne inna seytaane lakum aduw. Noonu li muy tekki mooy lépp lu lay jariñ day fexe ba di la ko yàqal. Moo tax day fexe ba weer wi bu ñëwee li ci ne ci ngëneel lépp dana fexe ba di la ko xañ. Moo tax nga gis ñu ëpp ci weer wi ak heure yi ni màggee, nga xam ne loo ci def suñu borom yokk ko. Seytaane day fexe ba nga di ko wëyal ci nelaw, yéen doo nelaw, wala wëyal ko ci ay caaxaan. Gis nga fowukaay yi nga xam ne defar nañ ko, moo xam yenn ci appareil la, yenn yi nit ñi dañ koy tiim, ci la ñuy yendu ba ngoon. Bu ko defee heure yu tedd yi raw leen, bu guddi jotee ñu fanaan ci. Moo tax seytaane moo ko waxoon la ughwiyannahum ajmain. Loolu nag ku ci ne ci ñun xeex ak seytaane ci wàllu googu ba nga xam ne pexe yooyu muy tëral nga fexe ba bañ cee tàbbi, fiir yooyu nga xam ne da koo rëdd nga fexe ba nga bañ cee dugg. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne lu munta ñàkk la, ñu gën koo yëg. Kon nañ yëg weer wi, yëg ne weer wu màgg la wu ñu suñu borom jox, maanaam ñu war koo teral. Bokk na ci ni ñu koy terale nag mooy fonk téere bi ci wàcc, alquranul karim. Ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, téere bi Yàlla bi ci wàcc, loolu ñu fonk ko farata la. Weeru alquranul karim la. Weer bi bu masaan ñëw, yéen bi saa sallam nee na Jibril day ñëw di gën a nafaraat ak moom alquranul karim bi. Kon jullit ñëpp war nañ koo delluwaat njukkal muy téere boobu, delluwaat ci jàng ko ak di ko déglu. Loolu moom bokk na ci li ëpp solo ci li ñu war a berndeele weer yi. Moo tax bu ñëwee nga gis jumaa yi ak jàkka yi ni ñuy mel. Loolu jullit bu nekk it taqook alxuraan bu ko mënee jàng, soo ko mënee mu déglu ko, soo ko mënee tamit mu am cofeel gi rek, am mbëgg gi, ndax suñu borom wala yéen saa sallam nee ne al a'malu binniyat, yéene ji rek suñu borom mën na laa fay jëfi yéene yi ku ko def. Kon ñu fonk téere boobu. Suñu borom nag defal nañu ci lépp, tudde ne ak njub la ci def, wa innahu la hudaw wa rahmatun lil muminin. Wax ne sifa la, sifa mooy saafara la, moo xam jàngoro biti la wala jàngoro biir. Qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa sifaun lima fi sudur, nekk leer. Kon nag loolu defe naa nga ne mënu ko weesu, ñu téye ko bu baax a baax, te bari luñ ko ciy jàng, bari tamit luñ ko ciy teral. Kon weeru alquranul karim la. Waaye tamit am yeneen jaam Yàlla yoo xam ne baax na ñu ko ciy def, mooy jullit bu ñëwee mu taqoog jàkka bu ko mënee, ak taqoog ci wéet ci lu baax. Loolu tamit farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax màngi yiw wi loolu luñ ci mën ñu def ko farata la bu baax. Bokk na ci naafila yi, naafila yi lu ñu war a dundale guddi yi la, comme ni nga dundale bëccëg bi, guddi gi it nga fonk ko ci ay jaam Yàlla yu bari, ci ay naafila loo ci mën nga def ko. Bokk na ci addu'a, te mooy ñaan, ndax heure ñaan la, bëccëg bi wala guddi gi. Te soxla yi bari nañ lool, aajo yi bari nañ, waaye lépp lu nit ki bëgg, moo xam lu mu bëgg a saafara ci jëmmam la, wala aajo jum am wala ittee, bu mu fàtte ne weer wi heure bu tedd la pour loolu, nga di ko màng boo jullee ba noppi ak boo defee lu baax. Loolu tamit farata la, ndax yonent yëpp booy xool loolu moo nekkoon seen sunna, lu ñu mës a bëgg rek dañ koy ñaan seen borom. Rabbi habli minas salihin, gis ngeen ki ko waxoon. Anni maghlubum fantasir, gis ngeen ki ko waxoon tamit. Ñoom ñëpp ku ci nekk rek gëm ne Yàlla ñaan mooy bunt bi gën a yomb, mooy bi gën a gaaw. Boo ko xasee def day jàppandal bunt yi saafara li nga bëgg lépp, moo xam loo bëgg a jot la, moo xam lu mën a doon. Kon weer la woo xam ne ñaan tamit ñu di ko bañ a fàtte, waaye tamit yërmande ji ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax xam ngeen ne yun saa sallam ne woon na sax njëlbeen gi awwaluhu rahma, yërmande. Luñ ci man ci ku ci ne ci ñun gën a laabal xolam, ëmbal ci yërmande ci mbindeef yëpp nga def ko. Xam ne Yàlla suñu borom ni nga def mbindeef yi noonu la lay def. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Boo bëggee sa borom yërëm la rek, yërëmal mbindeef yëpp rek, mooy bunt bi gën a gaaw. Yéen saa sallam ne woon na mbindeef yi ñooy njabootu suñu borom, moo tax noo gën a rafetale jëm ci ñoom, maanaam suñu borom def la ki ko gënal ci ñoom. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Kon shahrul ihsaan la, rafetal. Bu ñëwee nga yokk li nga daan def lépp, soo amee lépp loo am nga bokk ak mbindeef yi, moo xam alal la, moo xam ñam la. Sayyidatuna Aysa nee na yéen saa sallam weer yi bu ñëwee lu mu daan def da koy yokk, ndax kon moom xam na li ci nekk. Kon nag lépp lu baax bul xeeb dara, waaw, bul ci bàyyindiku. Moo xam ci sa alal la, lépp loo mën ci rafetal joxe, jox ñi ko aajowoo, jox say bokk, jox say jegeñaale, say dëkkandoo, def ko ca sellal ko, def ko ngir jëm Yàlla. Loolu nañ ci góorgóorlu bu baax. Waaye weeru njëggal la tamit, baale. Képp ko am loo jàppaloo nit nga baal ko ngir jëmmi sa borom, ndax weer dee tegtale loolu. Kenn bañ a toppanteeg nit dara, lépp loo jàppoon rek bàyyi ko. Wala aafina anin naas, Suñu Borom wax na ci Alxuraan ne bokk na ci ñi dencal àjjana ñi nga xam dañuy baale, di jéggale tey muñ. Kon loolu tamit bokk na ci li nga xam ne dañ ko war a dundale weer wi. Yàlla nañ suñu Borom dimbale bañ wëyal ko ci tawfeex, wëyal ko ci topp Yàlla ak topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te jéggal ñu bépp bàkkaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.